Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar. Mbokk internet yi, kii di Cheikh Bara Ndiaye, borom analyse yi nga xam ne nag moo ko doon def fële sa Walfadjri, moom nag jot nañ information léegi nii di wax ko ne nag jàpp nañu ko. Moom Cheikh Bara Ndiaye, police arrêté na ko. Mu nekk mbir mu doy waar. Information bi nag am nañu koy laam-laamee, dëgg la wala du dëgg, waaye nag ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro Mbacké dëggal na lu ni mel, wax ko ne nag kii di Cheikh Bara Ndiaye moom jamono ji ñuy wax ak yéen moom tee nañ ko, mu ngi ci loxoy police. Mu nekk mbir mu doy waar. Ñuy ñaan nag jàmm daal di wàcc sunum réew Sénégal, ndax nag mbir mi mu ngi bëgg doy waar. Ñuy ñaan jàmm rek ak lu mën ni xew rek, ñuy ñaan jàmm Yàlla suñu borom wàcce ko sunu réew. Depuis ñu joxe verdict kii di Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci viol bi nga xam ne daf ko jiñoon, boobu ba léegi nag dëkk bi moom dafa xaw a tàng lool sax. Ñu ñaan nag Yàlla wi si ndox mu sedd guy guy guy. Arrestation Cheikh Bara Ndiaye tey jii nag lu ni mel daal am na. Ñu ñaan jàmm wàcc sunum réew. Di leen jaajëfal si topp bi ngeen topp seen bi. Bépp information rek boo xam ne am nañ ko, dina leen ko jox. Di ñaan jàmm wàcc suñu réew. Jaa ngeen jëf.